Abdoulaye Ndiaye Ngalgou di président association Ànd Defar, bokk ci Sénégalais yi nga xamante ni wuyu nañu wooteeb njiitum réew mi, président Macky Sall, bi nga xam ni woo na képp kuy Sénégalais ngir nga jëfandikoo lépp luy jumtuwaay ngir xeex Covid 19, fexe mu génn ci Sénégal. Doomu Tiwaawan ak Mboro bi, li mu njëkk a def mooy jàppale personnel de santé bi, ñoom ñi nga xam ni bokk nañu ci soldaar yi jiitu ci xeex bi.
Depuis bi cas Sénégal amee premier cas, ñëw nañ fi andi une enveloppe, jël benn enveloppe de 10 millions, def si lépp loo xam ni wàllu gel antiseptique la, ay eau de javel, madar, ay masques, ay gants, ñëw jébbal ko ñi nga xam ne tey ñoo ko soxla fii, muy ñi nga xam ñoo nekk si service administratif yi, service sanitaire aussi itam, yóbbu leen suñu dimbal.
Abdoulaye Ndiaye Ngalgou itam wuy na gannaaw ba ñu jàppee ni li nga xamante ni mooy mesure yi jëm ci wàllu état d'urgence ak couvre-feu am na ay loraange yu mu jural askan wi ci wàllu koom. Yëkkati na koppar gu takku, jëndee ko dund ngir jébbal ko ñi nga xamante ni seen loxo jotut seen ginnaaw, muy ci Tiwaawan ak ci Mboro.
Remercier le président de la République, féliciter ko aussi vraiment si décision yi nga xam jot na ko jël, ndax defe naa ne moom mooy njëkk wane yoon bi. Ñëw na dimbali waa Sénégal, andi leen ay aide si aide alimentaire. Yamul foofu, dimbali leen aussi tamit képp koo xam ne yaa ngi ak secteur bu mën a yëngu. Defe naa président andi na si ay ndimbal. Donc comme li ñuy wax rek, loolu bett mën la. Lii nag dafa bett, daf ñu bett, moo tax mu mën, moo tax lépp loo xam ne tamit mën nañ ko def pour jàppale askan wi si wàll bu mën a nekk rek, muy si ndimbal, muy si communication, sensibilisation, dañ ko apporter.
Jafe-jafe yi Covid 19 tombe ak weeru koor tax Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, comme na mu ko daan defee, jël koppar gu takku dugal ko ci ceeb ak dundu ngir jàppale ñenn ci jullit ñi nga xamante ni bu nu wooree ba ngoon jot dinañu am jafe-jafe ci wàllu lu nu ndogoo.
Weeru koor, ku ko wax, wax ni weeru partage la, weeru jéggal la. Donc si lañu xalaat ñëw andiwaat comme ni ko def at bu nekk, andi sunu ndimbal jëmale ko si askan wi.
Noonu itam la ko defee jëmale ko ci jumaa yi nga xamante ni da leen daan jàppale, rawatina ci li nga xamante ni mooy xeexu Covid 19 bi nga xam ne am nay jamono ñu tëj jumaa yi.
Fii ngeen nekk, mbir mi nekk fi, Abdoulaye Ndiaye moo ko defar. Te it jëkkewul ci fii rek, te jumaa jee ci biir la jëkke woon. Dem ba yàgg mu ni jumaay jigéen ñi naa leen ko defaral fa tubaar fa kàlla, mu def ko. Abdoulaye Ndiaye ay defam yàgg na ba mu nekkee gone, ndax bi jumaa ji pare ju mag ji, ba mu fi ñëw jógee voyage, dafa ñëw équipé ko, def fi ay rajo, ay moquette ak ay montre ak yëpp, lépp lu fi war a nekk ne ba noppi di def ci nit ñi. Nit ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci jumaa ji, toujours mi ngi def ci ñoom. Bi nga xamee ni maara day taali lii ñëw na ci réew mi, ci Yàlla na ko fi Yàlla gaaw a jële, muy corona bi, geste ba mu njëkk a def mooy andil jumaa ji javel, kii gel hydroalcoolique ak savon ak tout ak yëpp lu mu àndoon. Mi ngi fi ba léegi, mi ngi fi sax.
Taxawaay yooyu yëpp nag doon loo xamante ni autorité locale ak administrative ba ci ñenn ci député yi nekk ci gox bi rafetlu nañu ko bu baax a baax.
Ku xam sama baay Ngalgou Ndiaye, doomam, tànk yi mu taxaw rek lañ ko mën a séntu. Fi ñu ko séntu woon daanu na fa, maanaam fi papaam daan la taxawee, taxawoo na ko. Bi ci des it, xam na ni fi la bokk, mu ngi ci taxaw, mi ngi ma koy defal en tant que premier magistrat de la ville, parce que dama ne Mboro ku fi for benn benn dëkk mbaa benn bant mbaa benn xeer lu su tuuti tuuti nga musal ci askan wi ci lu leen di lor rek, mën nga ko def.
Du guléet, ndax fële ma nekk ci Méouane, président de la République daf ñoo xamal ñun autorité yi, alxames bu ne bu 10 heures jotee ñu saytul ko képp koo xam ne nii ñëw nga jàppale ko ci xeex bi, maanaam lum indil askan bi. Na société yi jëlee seeni millions ak ñenn ñi sax milliards s'il le faut di koy yóbbul président de la République. La nañu ki joxe 100 dërëm sax, buñ ko xeebal, bokk na ci xeex bi. Ma ne kon ci 2 weer yi, man li ma yéegal te bind ci tuuru Ablaye Ngalgou du benn du ñaari yoon. Donc tey bu ñëwee def lii, mu tombeeg weeru koor, indil ñu dund di ceeb di suukar, indiwu ko fenn lu mooy ci ay mbokkam.
Man damay sawar ci ñëw fekkee loolu parce que xam naa ne day jàppale son excellence monsieur le président.
Xam naa ne li ma xam man Cheikh en tant que politicien, bu weesoo nga xam ne amul benn parti pris, du sama rakk, du sama dara, ma gis ko mu def ko ci département Tivaouane pour président Macky Sall. Wallahi azim, bu amoon ñaar kon président mën a tëdd nelaw ci xaalisam, ci taam, ci dajale ay nit.
Abdoulaye Ndiaye Ngalgou di xamle ni li ko tax a jóg du ay xëccoo ndombol tànk, waaye du dara lu dul defar, te mu fas ci yéene ànd ak képp ku bëgg lu baax.
Fi ñu njëkk a def mooy si daara lañ ko jiital. Donc dimbali daara yi lu toll si 25 tonnes de riz, tas ko entre Tivaouane ak Mboro. Donc li des na daat ay ndimbal jox ko population bi. Comme li ñu wax rek, yemale wuñ ko parce que dañ koy joxe parce que dañu bëgg ñu ànd ak ñun bu ñu jox leen ko. Non, non, dañuy wax ni képp koo xam ne itte woon na, képp koo xam ne soxla nañ ko, nañ ko tas. Que nga politique, que nga nekk politicien ou pas, que nga nekk ànd ak man ou pas, ak foo mën a bokk, nga nekk opposition, nga nekk société civile, da nga ku mën a yaatu daal, nañ ko yaatu ba ñëpp jox. Waaw, depuis bi crise bi commencé ak léegi, defe naa ni bii mooy sunu quatrième ou cinquième acte boo xam ne ñu ngi koy posé. Tey booy xool ci ceeb bi, li ñu fi jot a andi depuis bi mbas bi commencé ak léegi, mi ngi toll si 80 tonnes de riz. 80 tonnes de riz andiwaat nañ aussi tamit si wàllu suukar lu toll si 1000 grosses sucre, maanaam 5000 paquets de sucre. Amele wuñ ko Tivaouane parce que tey ñu ngi yaatal, parce que département bi yëpp yóbbu nañ fa ndimbal bi, muy Tivaouane, muy Mboro, département bi yëpp. Yemul sax ci département bi, génn na parce que fii ba Kébémer, ba Louga, donc ba Fass Touré, donc ñu ngi fay yóbbu ndimbal pour jàppale population. Di wax tamit population pour ñu respecter vraiment mesures yi nga xam ne tamit les mesures préventives yi nga xam ne gars yi wax nañ ko pour ñu respecter ko, maanaam si wàllu masque, sol masque bi aussi lu am solo la. Distance yi nga aussi moom la ñuy wax distance de 1 mètre bi nga xam tamit wax nañ ko, na ko gars yi respecté. Bon, koo xam ni amoo lu dul farata ba mën dox, mën nga toog sa biir kër, ndax feebar vraiment feebar bu doy waar la, ndax ñi ngi gis chaque jour cas yaa ngi gën a yokk, ñi ngi gis aussi nit ñaa ngi ñàkk seen bakkan. Donc loo xam ni kenn xamagul fan la jëm ak kañ lay jeex, je pense que nañu jéem a maytu, fagaru moo gën faju.